Toggee xam naa seen sëy Atma Lo su ma déggee dina ma attaqué si. Ndax añoloo dama koy bokkan tout le temps ak Yatma Lo.
Ak Yatma.
Chaque fois bu ñu ma tegalee año, dama naan añoloo mbokk ndeyu Yatma Lo, te Yatma Lo day karaté, day aikido, day nam.
Moom daal bu ñëwee na xam ne yow yaa ko wax, man año laa wax. Mais yow yaa wax, yow yaa yàgg ci loo bi, mais man moom año rek laa wax.
Yaa ne mbokk ndeyu Yatma Lo.
Di año rek laa wax.
Ak yaa ko wax sax de.
Tonton, ñu ngi lay nuyu. Donc Pape Cheikh, comme niñ ko gisee sànq, wane nañ fi ay maanaam ay dog yoo xamante ni sànq bi ñu koy mariner di ko enfourner, wane woon nañ ko. Xam nga ni partie bi dañ ciy ànd ak li nga xamante ni ñooy beurre Sofia, muy margarine yi nga xamante ni dañ leen enrichi produits laitiers ba pare, c'est riche en vitamine E. Donc dañuy jàll ci li nga xamante ni mooy légumes yi laataa ñuy ñëw ci explication wu agneau bi, parce que mu nga na la ci four bi di ñor. Donc dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy cin bi, légumes en conserve yi nag. Pape, dama koy wax tout le temps, bokk na ci légumes yi, seulement ay légumes frais wala ay légumes surgelés la ñu war di consommer. Am na ci yoo xamante ni dafay nekk ci en boîte de conserve te mën nañ ko utiliser mu gaaw ci li nga xamante ni mooy préparation, parce que lu ci mel ni ay reer, su fekkee da ngay yéex a commencer, mën nga jënd sa benn boîte boo xamante ni dafay am ñaar ba ñetti variété légumes. Bii dafa am carotte ak li nga xamante ni mooy petit pois. Donc ñu togg ko à l'étouffée, maanaam togg nañ ko ba mu ñor. Donc li ci des mooy yokkaat cafka bi, assaisonné ko mu mën a accompagner li nga xamante ni mooy filet d'agneau yi nga xam ne moom la ñu am ci four bi, parce que léeg-léeg dañuy am ay frites ak di am ay purée de pomme de terre. De temps en temps dafay pour ñu changer mode accompagnement yi nga xamante ni moom la yenn recettes yi di am. Donc dañuy teg li nga xamante ni mooy poêle bi, def ci beurre Sofia. Pape, beurre Sofia, xam nga ni su fekkee moment yi nga xam ne bëgguloo utiliser matière grasse bu bëri, li nga xamante ni mooy ay reer, jël da ngay jël sa benn kuddu beurre Sofia rek daal di ko ciy def, jël li nga xamante ni mooy légumes yi, delloo ko ci biir, maanaam delloo ko ci biir poêle bi. Dafay nekk, du nekk deuxième togg sax, mais day nekk dañ koy tàngalaat ci yokk yeneen xeetu cafka yoo xamante ni dafay gën a génnee goût bi. Ñaari doomu laaj dañ ciy pressé, daal di jël def ci li nga xamante ni mooy xorom ak poobar. Donc dafay nekk ay légumes yoo xamante ni dafay ñor ba pare, Pape, wax nañ ko. Donc yow yaa siy dolli yeneen goût yoo xamante ni dafay gën a neexal légumes yi. Donc dañuy xorom, daal di jël tuuti poobar def ci biir. Donc puisque nag recette bi nga xamante ni moom la ñu annoncé léegi dafa salé, maanaam dafa saf suukar, daal di safaale xorom, jël li nga xamante ni mooy lem, koy def li nga xamante ni bi moom sànq bi ñuy commencé dañu jël lem, jël le romarin, daal di jël épices yi nga xamante ni moom la ñu am, tuuti beurre Sofia ak tuuti dëwlin, mariner ko, sànni ci ñetti doom, moom la ñu jël daal di koy diw ci li nga xamante ni mooy yàpp bi. Donc bi muy nekkee nii nag di gos, mën nañ ko xool. Donc gis nga partie bi dafay yàpp bi dafay caramélisé wu. Da ngay gis dafay changer aspect bi, dafay changer carrément, parce que effet bi suukaru lem bi am, donc moom moo ñuy jox couleur bi. Donc da ngay jëlaat ci ñeex bi di arrosé pour nga mën a am partie boo xamante ni yàpp bi dafay tendre. Buñ koy lekk nag, Pape, dañuy récupérer maanaam yii ngay gis nii ci biir, ci fond wu poêle bi nga xamante ni dafay mel ni lu dar, mais il faut savoir que goût bi yàpp bi di wàccee yëpp ci partie bi lay nekk. Donc dañ koy récupérer, daal di koy def ci li nga xamante ni mooy légumes yi nga xam ne moom la ñu teg ci biir ci casserole bi, maanaam bi ñu teg nii muy petit pois bi ak carotte bi nga xam ne moom la ñu rësi léegi, sànni ci tuuti poobar, daal ciy def li nga xamante ni mooy laaj. Bu ñuy yekk, dañuy récupérer yàpp bi fekk mu ñor xom, ñu daal di koy daggat, jël li nga xamante ni mooy légume, delloo ko ci li nga xam ne mooy maanaam casserole bi nga xamante ni ci la yàpp bi ñore, pour mu mën a récupérer goût bi nga xamante ni moom la yàpp bi wàccee. Idée sucré salé bi mën a dem ci légume bi nga xamante ni bu ñu koy lekk, Pape, dañuy am harmonie de goût, parce que su fekkente ni da ngay togg, da ngay jàpp ni am na yenn éléments yoo xamante ni soo ko bàyyee ci cin bi wala nga bàyyi ko ci li nga xamante ni mooy casserole bi, da ngay perte, maanaam da ngay perdre saveur yi nga xamante ni moom la recette bi war a joxe. Donc dañuy bàyyi li nga xamante ni mooy légumes yi mijoter. Pape, wane nañu léegi yàpp bi des na tuuti. Xam naa Pape li des ci rubrique bi du ko mën a yeggali parce que gémmiñ baa ngi salivé, parce que moom yii lay bëgg, genre recette yi nga xamante ni moo fi nekk. Mais comme que tey professeur dafa ñëw, oustaz Pape Hann, xam naa Pape moom tey du ndékki.
Parce que yëpp laay jël jox ko ki nga xamante ne mooy oustaz, jox ko professeur, yow moom.
Xam nga ni seen xeetu yaru yi ngeen yaru gëj naa ko gis depuis.
Professeur moom, xam nga dama xamul ni day ñëw, moo tax soble ñëwul.
Ba tey gisuma seen yar xeetu
Moo tax andaalewu ma sax soble.
Waxuma dara sax, waaye xet gi, xet gi.
Mën nañu fay gaz bi, daal di jàll ci li nga xamante ne mooy dressage, juste le temps que ngay terminer pour ñu mën ko lekk ci moment bi nga xamante ne dafay tàng fa.
Très bien.
Toujours avec les beurre Sofia.
Avec les beurre Sofia, merci beaucoup.